Aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Ànd ak Serigne Lamp Fall ak Serigne Maam Cheikh Fall ak Serigne Cheikh Fatouma ak mboolem njabootu Serigne Assane Fall gépp ak doom yi ak taalibe yi, ànd ak seen jëwriñ Serigne Moustapha Seck Baye Fall, Serigne Cheikh Khady ngi nii toog ak njaboot gépp. Serigne Amdi Khady yónni ko ab liggéey ci jàmbaar ji nga xam ne moo fi bàyyi ko di Serigne Cheikh Jëmb. Am kàddu yi ma wax nag dégtal ko sëñ Assane, wax ko Mëgey Ñang, waaye am na lu sëñ Mëgey Ñang wax loo xam ni sëñ Maam Cheikh Khady Faye yàgg na ko fee indi, mu bàyyi ko ci Serigne Amdi Khady ñëw ci Serigne Cheikh Jëmb. Baye Moustapha Seck, ñu jox la kàddu gi nga sant Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue mii Serigne Amdi Khady ci turu njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gépp, waaye ci turu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax jëfam ji jëfaale na waa kër Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëñ Amdi jëfalu kër sëñ Assane, kër Cheikh Ibrahima Fall gépp lay jëfal. Baye Moustapha Seck jox la kàddu gi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu dégloo tuuti, ñu dégloo.
Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa bi jori kasir. Amin. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Sëriñ Cheikh Khady Fall moo nuy nuyu, di nuyoo ba bàyyi ko ci Sëriñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Assane Fall, di nuyoo ba ànd ak ko cant, ànd ak ngërëm, ànd ak ko ñaan, ànd ak xel mu dal ci jitaay bi fi nekk ak kuutaay li ak àndub démb ba. Sëriñ Cheikh Khady Fall nee na Sëriñ Amdi nee na nuyoo bii muy nuyoo ak cant gi muy sant ak ñaan gi muy ñaan mu ngi koy teg ci loxo rakkam ji baax jii di Sëriñ Cheikh Fall mu Cheikh Modou Moustapha Fall mu sunu wajur bu baax wa yaa Njaaye Mbeng, Sëriñ Cheikh Njaaye Mbeng. Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikh Khady nee na sëriñ baa ngi lay nuyu. Nee na nuyoo boobu nag teg na ko ci loxo, nga teg ko ci loxol mboolem njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Fall yëpp, doom yi ak sët yi ak taalibe yi ak taalibe yi àndal ak sëriñ bii doon liggéey Cheikh Fall ba tey ji ñu wàcc. Nee na sëriñ bi kat nee na ànd bii du ànd tey, ànd démb la. Nee na du ànd bu ngeen sos, ànd bu ngeen sof la. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha Fall day am na bis mu jàpp ndaw di am lu mu koy liggéeyloo, ñu ne ko Fall kii taalibe Sëriñ Assane. Sëñ Modou Moustapha Fall ne ah, sama taalibe ak taalibe Sëriñ Assane kat xaajale leen ak ñàkk teggin la. Kon kër gi genn kër la. Ànd bi kon du tey, démb la woon. Tey ba mu doonee démb itam njaboot bi fi Cheikh Modou Moustapha Fall bàyyi àndal nañu ak Sëriñ Assane Fall àndin war rafet, topp ko topp war rafet nit seen membre de yoon wi ñoom la ñu taxawan mooy nan doom topp baay, rakk topp mag, taalibe topp sëriñ. Kon loola ba nga xamante ni Sëriñ Assane dem naa, yéen ñi fi des ànd ba rafet boobu bii moom ngeen ko àndewoon ci seen Cheikh Fall Baye góor ba ci Cheikh Mamadou Fadilou Fall ba ci Cheikh Jëmb Fall mii. Sëriñ bi kat bi mu toogee sëñ am di yéene na ko loo xamante ni yàlla nag moom mooy dogal, jaam li muy man mooy yéene ak sabablu, waaye dogal ak jotal ci yàlla la ne. Waaye sëñ Amdi Khady Fall la mu yéene woon sëñ Cheikh Jëmb Fall, kon la yoon ci yàlla nooyi dundam da koy dund. Ndax sëñ Cheikh Jëmb dey moom sëñ bi même na ma ci sama loxo ci ñi xam nañu loolu, mooy ba muy ñëw ca ngan ga da daan sëñ bi da daan def bu génnee di joxe guro mu ndaw ñi day yëkkati ay ñaari doom, ñetti doom jox leen, di yëkkati ay génn waa liibar booba kilifa yii ku ñëw kilo guro la la jox. Man mii liibaru guro la ma jox, man mi def dongo daal di sëñ dama fii ñëw de, mu ne ko war a lekk sunu maam Cheikh Fall mi fi nekk, ca mag ña la bokk de, ca mag ña la bokk de, ca mag ña la bokk, kilo liibar la ma jox, ñi ñëpp ku leen jox la kilo. Kon la mu ko yéene woon mooy loolu. Kon nag mi ngi leen koy siyaara, di ko siyaara njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall, di ko siyaara njabootu maam Ibrahima Fall yëpp. Kon tam nee na ni ngeen ko taxawoo woon moo waral na ñëw fii toog di ko def te mënu ko, waaye yëg na ni lu mu bëggante mënu ko.
Ko mënal ngeen ko ko. Kon mi ngi ñaan ci barke Sëriñ Assane mi ngeen bokk, di ñaan ci barke Cheikh Modou Moustapha Fall mi ngeen bokk, li ngeen bëggan ci moom ak li ngeen bëggaat ci kanam, yal na ko saa borom jàpp daal. Sëñ am di nee na jotaay bi yal na ko Yàlla woyofal. Nee na yéen bi yal na la ko Yàlla téeñalal te woyofal la ko. Ñii itam ñii ànd nag moom muy sëñ Omar Dumbuya mii ak sëñ Mëgey Ñang, sëñ bi njukkal na leen ni kat la ñu nekkan foofa, li ñu fi nekkalan moom la waral. Mbaa sëñ am di yabal ay ndaw ni dem leen taxawul ma sama sëriñ, dem leen taxawul ma sama xalifa, dem leen taxawul ma sama mag. Te Mëgey ak sëñ Omar, sëñ Mëgey ak sëñ Omar ñoo nga ca wan. Kon nag sëñ bi nee na moom it mu ngi leen koy siyaare, ne cant gi bàyyi ko ci yéen keroog ba ñu dencee ba noppi sëñ Saliou Fall mu Cheikh Moustapha ba sëñ Saliou Fall Sow jël cant ga ca barab ba ba jottaliwaale ci ñii, nee na cant googee moom it mu ngi koy séddale ci moom. Kon sëñ Omar, sëñ Mëgey, cant bii sëñ bi sant njabootu Cheikh Moustapha Fall di ko taxawoon ci magam ci baax ji, moom yéen a ngi ci biir cant gi. Di santaane it nag njaboot bu jigéen gi mu àndalan di liggéeyal maam si Ibrahima Fall te yàqulu ci liggéey ba dara. Sëñ bi nga sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, di sant rakk ak taalibe, nee mu ngi sant ñëpp. Ridan wa rahmatan minallahi ba di xëyri min dunya wa axirati ya rabbal alamin.
Tàllal sa loxo te wax amin.
Aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.